Tëli bi defati musiba foofee ca Bagadaaji, l'accident bu metti boo xam ne doomu aadama moo ci ñàkk bakkanam, am ñeneen ñoo xam daal am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool, ñu yóbbu leen foofee ca bërëbu fajukaay. Ko ki nga xam ne moom mooy néew ba nag daal nañ koy yóbbu ca morgue ba. Musiba naaru laay boobee nag mi ngi xew ci RN6 ba di l'accident bi nga xam ne daal nee nañu foo nat dayo ba rek weesu na ko. Loolee waral sax ba circulation bi yëpp daal di taxaw benn place ci ay waxtu yoo xam ni mënta yëngu. Ci Daaru Salaam, càcc gu doy waar moo fa amoon ci ay samba boy yoo xam dañoo songoon ay jaaykatu xar daal di dal seen kaw, muy ñetti gardien yoo xam ne daal ñoom defkatu ñaawteef yooyu dañ leen a yeew bañ ni ngodd, daal di yóbbu lu toll ci ay xar yu takku ni mër. Noonee sax lañ leen doon wër ba am ñenn ñoo xam ne daal jot nañ leen cee teg loxo ba yóbbu leen foofee ca nungu siin. Niñ leen doon toppee rek moom mooy càcc goo xam ne dañ koo lëkkaloo di ko def, waaye nag li nga xam ne moom moo ci doy waar mooy ngànnaay yi nga xam ne yor nañ ko ci mbir moomee nga xam ne moo waral coolo ba tax na nag ñoom defkatu ñaawteef yooyu daal nañ leen jébbal yoon, ñu nga foofee ca nungu siin. Keneen ku ñu yóbbu ca nungu siin ci wàllum association des malfaiteurs ca diwaanu Rosso la xewee, muy juróomi doomu aadama yoo xam daal liñ leen di toppee rek mooy mbooloo mu dajaloo di def ñaawteef, waaye nag wàllum góor jigéen ak yeneen yi ni mel daal lañ leen tegee loxo ci ginnaaw opération bi nga xam ne daal alkaati yi def nañ ko ci ab signalement bu ñu amal jëmale ko ci ñooñi nga xam ne nee nañu ay defkatu ñaawteef lañu. Ñoom alkaati yi ubbi woon ab dossier jëmale ko ci seeni mbir ci enquête bi nga xam ne xóotal nañ ko, tax na bañ ni leen raw liis ba yóbbu leen foofee ca nungu siin. Liñ leen di toppee nag nee nañu wàllum góor jigéen saf na ci bañ sàpp. Te diwaanu Mbàkke, musiba naarulaay moo fa xew ci ab match de football daal la benn xale daal di jam moroomam, muy match bi nga xam ne daal musiba la mujjee foofee ca diwaanu Mbàkke ci ab jàmmaarloo bu metti bu am ci diggante benn jeune ak benn dawalkat boo xam ne daal nee nañu ab moto la yor. Jàmmaarloo boobee sax daal di mujjee jur coow ci ginnaaw bi nga xamee daal kenn ca ñoom rek daa rocci paaka jam ko moroom ma ca xol, mu daal di ñàkk bakkanam. Ca noonee sax la waaja ni mër nag ab tànkee ñu koy wër ba jamono ji ñu ni kookee nga xam ne moom moo def jéye ji daal ab moto la yor. Ñoom alkaat yi ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, xar ci seen tànk tubéy ngir mën koo teg loxo moom def ko ñaawteef boobee nga xam ne daal jur na njàqare ak coow foofee ca diwaanu Mbàkke, mu siiw lool ba réseaux sociaux yi di ko relayer. Loolee sax ni fàng ci ëttu yéglekaay yi. Alkaati yi ñoom daal nañuy wéyale ab l'enquête jëmale ko ci kookee nga xam ne nag nee nañu ab jeune la boo xam ne moto la yor. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya nag nee nañu fuñ ko teg loxo rek dinañ ko yóbbu foofee ca nungu siin ngir mën koo déglu ci wàllum enquête boobee, mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo waral mbir moomee nga xam ne daal ab musiba naaru laay la. Geneen musiba xewee ci diwaanu Ndar, kii daal day wuyoo turu professeur ci université daal moo xawee ko ci premier étage tëb ci biir hôtel ba nga xam ne nag moom dafa luye woon. Ñu ni waajee nag moom doon na def lu ni mel ci ginnaaw bi nga xamee daal nemmeeku nañ ni bu luyee hôtel daal bu demee ba ca biir du fay, day jaare ci fenêtre ba rek ni mër. Moom waajee nag ba mu xawee ko ci premier étage daanu tànk baa ni karaj damm. Ci noonee sax lañ ko daal di yóbbu foofee ca lopitaan, muy gaañu gaañu boo xam ne foo ko natt weesu na ko métit. Waaye nag ñoom alkaati ña ngi koy xaar, nee nañ buñ ko yóbboo ca lopitaan nag bu demee ba tane dinañ ko daal di yóbbu foofee ca nungu sin ngir mën koo déglu am ca dëgg-dëgg lan moo sabab lu ni mel. Muy waajoojee nga xam ne nag da doon wuyoo turu professeur université, ndekete loolee yëpp dara amu ci, samba booy la. Moom waajoojee nag daal nañ ko yóbbu foofee ca lopitaan bi ngi ci guddi gu bët setegul. Ci diwaanu Kolda, l'accident bu metti moo fa am ba benn doomu aadama daal di ciy ñàkk bakkanam. Ñu ni ay doomu aadama yu takku daal nañ ci am ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Fi ne nii daal ñu ngi ci guddi gu bët setagul, muy ñaari oto yoo xam ne daal dañoo daje rek mbëkkante mbëkkante bu metti ba weesu lool ci ab tëli boo xam ne nee nañu rek yenn ci xeetu accident mi daal day mekku nañ dafa bëri lool foofee nag ci bërëb yooyu nga xam ne daal yenn saay rek bakkan rot ca. Ñooñee nga xam ne nag am nañ ci ay gaañu gaañu daal dinañuy yóbbu lopitaan ngir mën leen a jàppale ca na mu gën a gaawee. Enquête bi ñu ubbi nag ñu ngi ko jëmale ci mbir moomee mën a xam nag ci dëgg-dëgg lan moo waral jëye ji ni mel. Ca Neema Taba, benn xale bu góor daal moo doon mbubboo taalibe, naka mu dem ba nit ñi am ci moom kóolute, mu dajale téléphone portable dëkk ba yëpp ni mër, muy ñeenti portable yoo xam ne moom waaja daal nay daw ak moom ci confiance bi nga xam ne waa dëkk ba amoon nañ ko ci moom, doon jort ne ab taalibe la, ndekete loolee lépp dara amu ca, moom it ab samba booy la. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñoo moom alal joojee nag dem nañ sa déposé ci ab plainte foofee ca alkaati yi ba ñu ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci xale bu góor boobee nga xam ne nee nañu nee na mër ab ay tànkam. Te diwaanu Mboro, musiba naaru laay la ñu yeewoo ci benn xale bu góor boo xam dafa ñàkk bakkanam ci géej gi ci ay anam yu doy waar. Ñu ni waajoojee daal vague yee moo ko yóbbu ba ci ajak-jak, foofee sax la mujjee ñàkk bakkanam ci ay waxtu yoo xam ne ñoom sapeur pompier doonoon nañu takk seeni jaaj dugg ci ndox mi di ko wër. Ci ay jamono lañ koy doog gis moom xale bu góor boobee, li ñuy gaaw gaaw fekk nañu mu ñàkk bakkanam. Ci noonee sax lañ ko daal di yóbbu foofee ca morgue ba. Ñooñu nga xam ne ñoom autorité di artu ndaw ñi ngir ñu moytu yenn ci booru géej gi nga xam ne mën naa jur loraange askan wa nag yeewoo ak njàqarek tiis ci bërëb boobee nga xam ne moom mooy Mboro. Ñu rek nemmeeku ni xale bu góor la boo xam ne ay atam matul dara, di mbir mu metti ba weesu lool. Te diwaanu Medina, ay defkatu ñaawteef te ay samba booy ñoo doon dajji benn boutique buy jaay téléphone, waaye nag mujj ñu cee am ndam ci ginnaaw erreur bu ndaw bi nga xam ne jot nañ koo def rek ci la askan wala di riiree jëm ci ñoom.
Takk der ya topp leen, ñoo ni mër daal di daw bàyyi fa seeni jumtuwaay. Ba tax na nag loolu yi sax daal di jur coow foofee ca askan woowee nga xam ne ñoo yeewoo ci Medina ci ñàkkum kaaraange nga xam ne nemmeeku nañ ko. Waaye nag ñoom defkatu ñaawteef yooyee, alkaati yi nee nañ ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci ñoom ngir mën a xam ñoom ca dëgg-dëgg ñooy ñan ak ñeneen ñan la ñu daal di lëkkalool ngir def lu ni mel. Waaye nag di njort ni rek am na ci ñoo xam ne daal ñoom alkaati yi xàmmee nañ leen ci ginnaaw bi nga xamee ne ay gëstu ñoom amal nañ ko. Diwaanu Thiès, askan wa ca ngent mer ba futt la ñu yeewwaale, daal di joxoñ nag jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ci li nga xam ne moo jëm ci seen canal boobee nga xam ne nee nañu rek ay musiba naaru laay rek lay jur. Canal yooyee ñu ne bépp xeetu mala ma nga fa, tax na ba askan wa amuñu kaaraange. Waaye nag rax ci dolli foofee nag di bërëb boobee daal wóoratul, te canal boobee ñu ne rek baaxul ci seen wér gi yaram. Ba askan wa nag taxaw daal di booloo doon benn say di ko xeex, di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi ngir ñu mën leen a jàppale ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ubbi woon nañu ab chantier ci mbir moomee, ñu ni boobu ba tey dara yeggu ca. Askan wa ca ngent nag di tàllal loxo kilifa yi ngir ñu indi ay saafara nag jëmale ko ci canal boobee nga xam ne nee nañu tax na askan wa nelawatuñu ba yandoor. Naka noonu ca Grand Thialé ca diwaanu Thiès, askan wa ñoom it daal di booloo mer ba futt génn nag yéey yàbbi ci dépôt mbalit bi nga xam ne nemmeeku nañ ni mu ngi foofee ca bërëb ba jege lool kër yi, tey mën a jur ay yenn ci xeetu jàngoro yoo xam ne dafay lore. Ba tax nag ñoom askan woowee ci ginnaaw ay at ñu koy xeex nag nee nañu rek dafa doy jamono ji daal mënatuñoo dëkk nag mbalit mi ci jamono ji nga xam ne daal nawet ga mi ngay raam di ñëw. Ñoom ñooñee di yeewoo ci diwaanu Grand Thialé ñiy ñaan rek moom mooy na dépôt mbalit ba jóge foofee nga xam ne moom mooy seen bërëb ba ñu daal di koy yóbbu foofee ci àll ba. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu nañ ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañu yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaanat ko ëllëg incha allah rabbi ñu yeewaat di ko waxtaanee. Sama gars yi, nuyu naa leen di ko tàmbalee ci ki nga xam ne moom mooy Biige Jaw. Su ma ko nuyu, nuyu mbokk Sébi Xotaan yëpp. Yelli Fall sama doomu baay, du ma ko fàtte, moom it waalo waalo. Yelli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Pape Cissé nuyu ko, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg maafe, Teneen Diop depuis Gambie lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Teneen di la nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie yëpp, moom diwaanu Banjul la nekkee. Pape Jara naka noonu mu nga ca Banjul, waaye nag Omar Ndiaye duñ ko fàtte, mu nga ca diwaanu Banjul. Saliou Dikko duñ ko fàtte. Abdoulaye Thiam moom it dañ koy fekk également ca Banjul. Kon duñu jóge Banjul, dañuy nuyu mbokk yi xarit yi foofee nag, jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu lim. Waaye nag ni coow ba diwaanu Espagne fekk fa NSA Adoua, moom it di ko jaajëfal bu baax. Gis nañu réaction yi, kontaan nañu trop. NSA Njaga Mbuub depuis Italie, ñu koy jaajëfal, di nuyu mbokk Italie yëpp. Abdoulaye Diop maa ngi koy nuyu, moom it mu nga ca diwaanu Italie. Noonu sax laay nuyoo Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Xemes Jonn. Waaye tamit noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Xaadim Diop, Omar Ndaw, Mourtala Diaw. Mourtala maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Ndiaye déwénati leen. Alaaji Sàll du ma ko fàtte. Waaye nag xel dem ci ki nga xam ne moom mooy Alassane Paté Diop. Cheikh Kaw Sibi duñ ko fàtte, maa ngi lay wax déwénati Cheikh Kaw. El Hadj Bourama Sakho naka noonu, bonjour El Hadj Bourama, déwénati, bàlle ñu ak. Malick Sy lañ koy fekk ca diwaanu Matam, foofee ca Seddo Sebbe lañ koy fekk, nuyu ko bu baax a baax. Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, mbokk muy maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku Matam yëpp. Noonu sax laay demee ba diwaanu Bilbao fekk fa Paco Diaz, nuyu ko. Ami Diallo duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Ami bonjour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, di ko jox wàccu waayam. Alma Gueye Alay English Club ci kër gi la ñu bokk, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Bonjour, déwénati Aboubacry Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck ci diwaanu Nimzaat, ñu koy nuyu, di nuyu mbokk Nimzaat yëpp. Ndey Balla Ndiaye xel dem ci moom, mu nga ci diwaanu Kaolack, moo ñu teewal foofee. Ndey Balla nuyu naa la bu baax a baax a baax. Ndey Balla déwénati, naka feetu Ashura bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Mohamed duñ ko fàtte, waaye nag Abdoul Samad Ndiaye moom it ñu koy nuyu bu baax a baax. Abdoul Samad moom mi ñuy dégloo ba Paris, France. Noonu sax laay nuyoo Medoune Seck, du ma ko fàtte. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, bonjour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ci kër gi la ñu bokk ñoom it. Ni coow nag ba diwaanu Brésil fekk fa Oustaz Medoune Diop. Kon damay delluwaat Brésil, kon fekk fa Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, maa ngi lay nuyu bu baax Oustaz Medoune. Nuyu Omar Ndiaye, noonu sax laay nuyu Waly Ndiaye. Awa Ndaw duñ ko fàtte, bonjour Awa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, déwénati. Pape Djibi Fall ca diwaanu Kébémer, ma koy nuyu bu baax a baax, sama doomu baay Maam Góor Diagne duñ ko fàtte. Ousmane Gueye bonjour. Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf, comment ça va? Ali Soare duñ ko fàtte. Ngañ Jaxumpa ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Kon maa ngi lay nuyu, di nuyu waale mbokku Bawol yëpp xanaa.
Kër Basin duñ leen fàtte, Amady Dieye duñ ko fàtte, Ndeene.
Duñu fàtte Ibrahima, ñu koy dalal jàmm bu baax a baax. Xajatu Jàllo, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaye tamit nuyu Massayer Ndiaye. Ma nuyoo Massayer, damay rek nuyu Oussou Markinos, nuyu Moussa Dia, moom it ci la kër gi la bokk, Seydina Omar Dieng bëgg mboroxe, Angélique Rama Lopi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Zaw si xaar duñ ko fàtte, Ivan Cavalo Dal Sow, Ibrahima Khaled Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ni coow ba diwaanu Mboro nag, fekk fa gas ndooy, moom mi ngi dëppi Mboro, ma koy nuyu bu baax a baax. Ndooy et frère duñ leen fàtte. Li ma leen di wax rek, sama gars yi, ku bëgg bâtiment bu dëgër daal, seeti gas ndooy, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Maysa Diop, di nuyu Chela, moom tamit Chela, moom it daf ñuy dégloo ci diwaanu Mboro foofee ca Daaru Xuddoos, ñu koy nuyu bu baax a baax. Chela, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne mooy Maysa Diop, Ndiaye Madi Jaara Jeeju, du ma ko fàtte, Mor Yacine Diouf duñ ko fàtte, Dame Gueye, Fallou Jémé Boy Joola duñ ko fàtte, Lamine Ndiaye Saloum Saloum, maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Italie. Noonu sax laay nuyoo Abdou Diédhiou. Yàlla rek ci suñuy actualité des faits divers comme niñ ko aadawoo, ci ginnaaw bi ma leen ñaanale un bon début de semaine. Yàlla na Yàlla dogal suñu semaine bi ñuy dugg mu dàq ci semaine yi. Donc ku ci nekk ci ñun mën na ni amin. Sama gars yi, lii mbir la moo xam ne dafa xewee ci diwaanu Mbàkke. Réseaux sociaux yëpp ñi ngi koy relayer, waaye tamit journaux yi bind ci, muy benn xale bu góor boo xam ne dafa jam moromam bi ba mu mujjee ñàkk ba kanam, paaka la ko jam. Muy mbir mi nga xam ne daal nee nañu moom la askan wa di naqarlu fi ne ni daal ca diwaanu Mbàkke. Lii nga xam ne moom moo xew na, ku ci nekk ci ñun mi ngi laaj nan la demee ak kañ la, ndax mbir mi mi ngi am ci suba si la coow li tàmbali, waaye nag ba laataa ngoon musiba jot na cee am. Kon yaakaar naa du xeex boo xam ne rek dafa jékki-jékki rek xew rek am lu xew, déedéet. Xeex la boo xam ne dafa tàmbali woon ci suba si ci ay xuloo, ci ngoon gi musiba daal di ci am, kenn ki jam moroomam ba police fi ne nii mi ngi wër benn booy boo xam ni moto la yor. Nee nañu moo def jéyee ji, moom moo jam xarit bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ni def na mbir ma nag, nee nañ dafa àbb tànk ya ni mër daw. Mbir mi, mbokk yi, mi ngi xew ci dëgg-dëgg ci guddik samedi 27 ci weeru juin bi ba jàpp dimanche 28 ci weeru juin donc 2026, ci bi 0 heure di am, 0 heure 30. Ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi dëkk foofee la ci jàmm gan ñu naan ca diwaanu Mbàkke, dañoo rek jékki-jékki rek yëg musiba, yëg lu leen metti. En tout cas ci ginnaaw bi nga xamee ne daal gis nañu ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi di woy ci turu M Gise, mu ñàkk bakkanam, tëdd ci mbedd mi, deret ji wër ko. Mu doon nag lu méttee metti, ku ko gis rek sa loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Ñi nga xam ni sax ñemewuñu egsiwuñu. Ci noonee la ñu daal di woo ki nga xam ni ñoom ñooy sapeur pompier. Xale bu góor bi nag mi ngi am lu toll ci 19 at. Waaye nag ki nga xam ni moom la ñuy wax ni moom moo def jéye ji, moom ci boppam dañ koy wër. Ñi nga xam ni ñoo ngi koy wër nag moom mooy alkaati yi, mooy brigade de recherche bu Mbàkke. Ci noonee ña ngay def ay patrouille foofee ca secteur ba. Waaye nag ñoom alkaati yi biñ ñëwee ci bërëb ba, li ñu def rek moom mooy xool, def seen constat d'usage comme niñ koy defee, xool ay affaire, jël nag néew bi. Ci jamono joojee am na benn témoin boo xam ni Jakarta la yor, moom it laataa sax sapeur pompier di ñëw, moom ab bonne volonté la, ci la bëggoon a yóbbu xale bu góor bi hôpital. Ci saasa la xale bu góor bi nag ñàkk bakkanam daal, ci ginnaaw deret ju bëri joo xam ne ñàkk na ko. Mujjut a egg hôpital, yéegal nañ ko ci moto bi, ndax laata pompier di ñëw fekk na xale bi sonn na trop ngir yóbbu ko district sanitaire bu Mbàkke, waaye nag mujjut a egg. Malheureusement ci yoon wa la mujjee ñàkk bakkanam. Waaye nag ñu nemmeeku ni rek hémorragie bokk na ci li ko rey. Bi ñu dawee ba ci tuuti rek la xale bu góor bi daal di daanu ci ni mu niñ ko toogalee woon ci moto bi. Ci noonee sax wanewul ni mi ngi dund. En tout cas bi mu daanoo rek dafa daal di aj nooyi bi, jeex na. Enquête bi nag daal nañ koy ubbi ngir mën koo def ca quartier ba d'abord, ngir mën a xam kan mooy waa ji ci boppam, ki nga xam ne moom la ñu gis effectivement, ak ki nga xam ne moom la jotee loon, ak lan moo indi woon mbir mi. Waaye nag ci la ñu doog a découvrir ni ndekete ci suba sa, mooy laataa ñu koy rey, moom waa ji moom ci boppam amoon na ab jàmmaarloo ak ki nga xam ne moom moo ko def musiba bi. Kon ci suba si la xewoon. Bi ñu xamee ni dugg nañ ci koñ bi, laajte, def ay enquête, ci la ñu doog a yégee ni ndekete ñii jote woon nañu. Kon lii dafa mel ni genre règlement de compte la.
Waaye nag bu ñu sukkandikoo ba léegi ci xibaar yi, ki nga xam ni moom moo def mbir mi, mi ngi wuyoo ci turu M Ba. Moom ci boppam moom moo jam waa ji ay jam yu metti ci digg ginnaaw gi, jege xol bi lool. Ci noonee la daa di rek ñàkk ba kanam. Waaye nag waa ji bi mu defee mbir mi, am na ñoo xam ni fa la leen fekkoon. Bi ñu dawee wut si ko, ci la dawee. Bi mu dawee nag dugg seen kër, noonu la daal di rek jël nag yoonu tool ya daw. Ci jamono joojee, ki nga xam ne moom mooy yaayam mi ngi woon ci kër gi. Alkaati yi nag dañoo njort ni yaayam bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko rawale. Ba tax na nag daal nañ koy teg loxo moom tamit ngir mën koo déglu, ñoom enquête kat yi, ngir mën a xam dëgg-dëgg yaay ji ba xam moom moo jàppale doomam ci ginnaaw jiyee ji mu def mu rëcc. Noonu sax lañ ko daal di téye. Loolu sax la ñuy njort, waaye nag alkaati yi ñoom dañoo bind loolu. Donc loolee lépp sax nañu xaar, dinañ ci am ay mbir ay yu leer. Waaye nag sapeur pompier ñoom ci boppam daal nañuy jël li nga xam ne moom mooy néew bi, daal di koy yóbbu foofee ci hôpital Janatul Mahwa ngir ñu mën a def autopsie, mën a xam ne dëgg-dëgg lan moo ko rey. Mbir mi nag ba léegi nee nañu njaw des na ma xabin, ndax moo waral coow. Te ñoom alkaati yi nee nañu lu mu metti metti dinañu teg loxo ki nga xam ne moom moo def jéye ji, ndax mbir mu metti la en tout cas. Waaye nag muy yenn ci coow yi nga xam ni mënoon nañ ko teel a régler te muy mujjee jur musiba. Te lu ci ëpp nag càggante lay doon, ndax ñaari xale yu góor fu ñu jotee war nañ leen bàyyi xel. Waaye nag lii da nga ci dul mën dara, parce que mënoo alkaati bu nekk, xawma citoyen bu nekk nga jël alkaati teg ko ci wetam. Yi kay xeetu musiba la rek yoo xam ni wax dëgg Yàlla askanu wa ca Mbàkke nag ñu ngi koy naqarlu trop trop trop. Lii fi laa ngi koy bàyyil di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Waaye nag ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xam ni mbir mu xoromu la te doy waar, ci diwaanu Ndar la xewee. Muy ki ma leen doon wax sànq, benn professeur université. Moom daal nee na université lay jàngalee. Dafa tëb ca étage bi, premier étage la tëbee, tànk ba damm. Ci mbir moo xam daal mbir mu xoromu la. Nañu wax prof université rek entre guillemets, bi nga xam ne daf doon naxee ci hôtel yi. Donc muy benn waa joo xam ne liñ koy toppee rek moom mooy wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Daal nañ koy mujjee yóbbu foofee ci commissariat central bu Ndar, daal di ko fay dëj ci benn bërëb ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ay mbiram dafa feeñ. Ndax ci benn hôtel bu nekk foofee ca Ndar la daal di ñëw luyee fa. En tout cas xam nga foofu da ngay mën a jël chambre. Gérant bi nga xam ne moo nekk ci bërëb ba di woy ci turu PO li daal di rek, moom sax moo mujjee def plainte bi. Li tax ñu teg waa ji loxo, moom PO li moom moo ko def. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom li mu wax rek moom mooy, en tout cas mbir mi doy na waar en tout cas, ndax ki nga xam ne moom moo bind plainte bi di PO li nee na ki nga xam ni moom mooy waa ji, ay employé kenn ci ñoom daf koo xàmmee ni moom ci boppam daf fi mësoon a ñëw ci hôtel bi. Bi mu ñëwee ci hôtel bi ay jamono 2022 laata muy ni mër nag daw, kenn xamul nag fu mu jaar. Ñuy jàpp ni rek ci volontaire bi la jaar, te loolu defoon na ko en 2022. Maanaam day ñëw ci hôtel bi luye, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba desul lu dul génn, mu daw. Ki nga xam ne moom mooy plaignant bi nag, li mu wax rek moom mooy waaj ci boppam moom moo demoon ba ci beneen hôtel boo xam ni fa la fekk kenn ci employé yi nga xam ni fekk jamonoy 2022 fa la ko fekkoon. Moom it daal di ko fay fekk, muy benn hôtel bu nekk Ndar. Ni rek benn professeur la quoi, professeur université la, mais nee na université bu Thiès la nekk daal. Xam naa ni waa Iba Der Thiam, professeur Iba Der Thiam yi dinañu mer, ndax waaj daal seen tur la mbubboo dem ca bërëb boobee. Waaye nag joxewul benn document buy wane ni kii professeur université la. Donc dafa ñëw rek ak làmmiñam bu neex wax loolu. Kii nga xam ne nag moom mooy waa ji, moom ci boppam dafa dem ba mujj gi daal di am ñu am confiance ci moom. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, waa ji ci noonu la ñu daal di ubbi ab l'enquête jëmale ko ci bërëb ba nag, fekk fa waa ji. Ki nga xam ne moom mooy waa ji, ndekete mi ngi ci biir néeg bi. Naka la ko alkaati fëgg, mooy bu néegam de. Xam nga ñi defoon nañ leen ko ci beneen hôtel, kenn ci employé xàmmee ko ni leen kii su ñëwee fii du fay, mosoon na ko def bërëb sàngam, xàmmee nañ ko bu baax a baax, yàgg na koo def. Waa ji nag xaw ma te bu xëyee def ay soxlaam, su guddee mu ñëw fanaan si fa daal, moom daal noonu la ko jàppee. Waaye nag li ci doy waar mooy alkaati bi ñu fëggee buntu néegam, Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom gis na, xool, gis alkaati yi, dégg voix yi, c'est la police. Hey, waaj ni du ko fekkee. Ci noonee la wëlbati ko ci fenêtre bi rek, tëb ci premier étage bi. Ci fenêtre bi daal la jaar, dugal ñaari tànk yi rek, jàppandu rek, bàyyi yaram bi ni tell ci suuf. Nañ ko tuddee léegi faux prof. Faux prof bi nag moom ci boppam, yenn saay bu ñëwee danaan homme d'affaires la ci hôtel yi, noonu lay def. Ñii nee nañu homme d'affaires la leen wax, ñii ne leen tey prof la, maanaam daal yenn saay mu ñu ingénieur la. Noonu sax daal lay naxee nit ñi ba mujjee am li mu am. Te lu ci ëpp nag da daan ñëw indi ay carte d'identité, ay pièces d'identité yoo xam ni moomu ko. Ci noonee daal nañ koy teg loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, moom waa ji nee na 4 atu Yàlla noonu la dëkkee ak hôtel yi. Moom mu jigéen nangu na ni moom la liñ koy toppee moom la, waaye nee na du lu bees ndax 4 ans mu ngi koy exercer. Moom daal noonu lay dëkkee hôtel yi. Luye ba heure génnam jot, nee na mu jaar ci palanteer bi, wàcc ndànk dem yoonam, wala mu romb la génn dem yoonam. Ci jamono ji nag daal nañ koy teg loxo ba yóbbu ko ci ndungu seen di xaarandi ñu defeere ko foofee ca parquet. Waa ji nag moom ci boppam métit mu ngi koy bëgg a rey ndax tànk bi mu damee, waa ji da doon jooy, yuuxu na, woo na ñëpp. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal dafa tiit ba tëb, dañ ko yóbbu nag foofee ca hôpital ngir mën a xool wér-gi-yaramam. Ginnaaw noonu lañ ko daal di yóbbu ca ndungu siin. Verdict médecin bi nag li mu wax moom mooy tànk bi damm na. Loolu daal la ñu bind ci kayit bi nii, waa ji daal tànk bi damm na. Sama gars yi, kii nag moom dafa doy waar. En tout cas mbir mi nag mi ngi xewee ca diwaanu Ndar, di mbir mi nga xam ni xoromu na lool. Kenn xamul nag exactement waa ji lu mu ciy gagné, mais lu ci mënti doon it moom dina ñëw ci hôtel bi, jëfandikoo chambre bi ba heure bu ko neex, dootoo ko gisati. Def na ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ba kenn xamul une fois, parce que 2022 ba léegi mi ngi koy def, muy 4 ans. Te kenn sax ci liggéeykat bi ci biir hôtel bi moom moo ko xàmmee ni kii lii mooy ay mbiram. Bañ ko déclaré nag alkaati yi ba ñëwee, waaja ni doo duñ ko jàpp noonu di ko yóbbu comme ça, loolu mënta nekk. Ci la tëbee, ba mu tëbee tànk bi ni damm. Donc muy lu metti en tout cas. Waaye nag ba léegi rek ci ay mathématiques yi nga xam ni dañ koy nemmeeku ci askan wi, ci surtout réewum Sénégal, ndax man comprendre ma ñëw ba ci bërëbu liggéeyukaayu jàmbur nga xam ni kii fii lay amee teraangaam, yow soo mënul looy wut hôtel. Bon, loolu daal en tout cas mooy question bi nga xam ne samp na. Waaye li ci mënti amit, waaja moom jamono ji ñu ngi ak métitam benn ñaareel ba mooy ma nga ca nungu seen di xaar ñu defeere ko. Buñ ko yóbboo ci kër gu mag nag, dañ ko woowaat ngir mu mën a tontu nag ci liñ koy toppee, ndax fi ne nii moom d'accord na ni liñ koy tuumaal moom la moom, ndax bi ñu xoolee amul lu mu fayee. Bi ñu xoolee xam nañ ni ay identité yeneen nit lay utiliser. Bi ñu xoolee xam nañ tamit du professeur université, du ingénieur, du homme d'affaires. Loolee lépp du ci dara. Ba tax na nag alkaati yi ñoom seen enquête bi daal nañ ci sori ba fi ne nii daal ñu ngi xool exactement lan moo dugal waa ji ci li nga xam ne moom lay def, muy lu doy waar sama gaay yi. Kon mi ngi noonu, li moo nekkoon suñuy faits divers, suñuy actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen ñaanal une excellente journée et bon début de semaine. Kontaan nañu lool ci yéen. Cette famille daal, yal na ko Yàlla sàmmal boppam. Kontaan naa en tout cas ba fu kontaan yam. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkk ci yéen. Bu leen ma fàtte si ñaan. Man aussi fu may jullee maa ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen, làq leen fu yàqu yeggul ba ëllëg. Sama gaay yi, jërë ngeen jëf.